Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum àdduna, rawatina diwaanu waa Thiès. Tey nga xam ne tey Thiès lañ teew. Léegi bu ko defee, gis ngeen gone yaa ngi di waaj manifestation bi. Léegi après dañu leen di bàyyi suñu benn ndaw mu toppal leen manifestation bi pas à pas, dara du leen si rëcc. Fii lay xewee si ONU TV, fii si diwaanu Thiès.
Aziz, situation actuelle du pays, lan nga ko gisee ak xale yi nga xamante ne ñoo jàmmaarloo ak force de l'ordre?
Waaw, c'est vraiment déplorable parce que ku ko gis du ko rafetlu. Amaana tey réew mi mu demee moo doxee, jàpp nañu fi yëpp ñu fa egg quoi. Te dama jàppaat ni li ñuy def nii yëpp pour yàq la, te li ñuy yàq ne ëllëg tey jii ñun ñoo koy jooytu. Parce que boo xoolee la fois passée, il y a de cela 4 à 5 ans, fi yàq solo nekk ñi ñëpp dañuy def dajaloo, mais boo xoolee ni fii nii tey jii li ñu dajaloon nii daal, y a des asthmatiques, lu nekk a ngi fi, feebar bu ne mën na koo yee. Mais yaakaar naa du nii la ñu war a fajee li ñu metti quoi. Ah, di ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xamante ni moo yor saafara, mu saafara lii, xam nga, ñu delluwaat ci Sénégal bu njëkk ga, xam nga, amaat jàmm, ah, lu waay yóotu jot ko. Waaw, Yàlla may ñu wér, xam nga, mooy loolu. Lii daal franchement rafetlu ñu ko daal.
Waaw, mais sama xalaat ci dëkk bi mooy seulement rek ñu bàyyi sunu leader. Ñun loolu rek lañ bëgg. Man mi di wax ak yow nii, waaw, ndax am na nu mu demee, mais nañ bàyyi Ousmane Sonko. Loolu rek lañ bëgg de, bëgguñu leneen. Loolu kese lañ bëgg quoi. Amul Sénégal justice amu fi, justice amul Sénégal grand, justice amu fi, amul Sénégal. Liñ fi gis amul Sénégal quoi. Bilaay walaay taalaay, amu fi. Mais Yàlla baax na quoi, nañ bàyyi lépp ci loxol Yàlla suñu borom bi soobee Yàlla.
Xiif nañ, mar nañ, rafle nañ, sonn nañ. Adji Sarr, li ñu teg, yal na la ko suñu borom wan. Lii nga ñu teg, kenn liggéeyul, kenn deful dara, yàq suñu yitte, yàq suñu lépp, ñuy jaay fii ñëpp a tëj. Xoolal lii, lii dafa ñaaw. Ah, Macky Sall, wàccal Sonko ngir Yàlla ak yonent bi, ñu dund en paix, bien sûr.
Ah, sëñ bi, comme ni ko ñëpp gisandoo rek, yéen ñëpp gis ngeen ko, ñun ñëpp ñoo bokk xalaat. Àdduna nag dafa am nu muy doxee. Nañ dawal nit ñi yërmande te xool li ñuy def bu baax a baax a baax. Ñun ay jullit lañ te ñoo bokk réew mi. Tooñ nag du gàllaaj. Nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi këram, ñëpp na ci jàmm. Macky Sall bu mu taal suñu réew mi, nañu may jàmm ak salaam. Ah waaw.
Ah, xanaa naxaru rek, naxaru après mënuñ si dara, comprendre nga? Waaw, lu mu demee naa nañ ko bàyyi si loxo Yàlla rek, waaw.
Justice Sénégal loo ci wax, justice bi loo ci wax?
Ah, justice bi kay man kay grand, xanaa naxar la rek, parce que li ñu def moom mooy loolu quoi. Waaye daal, ah, kenn mënu si dara, waaw, waaye daal mooy loolu quoi, waaw.
Duma sànni xeer te duma lakk kër jàmbur, damay xaar mu jot ma daldi sànni sama kàddu. Duma sànni xeer te duma lakk kër jàmbur, damay xaar mu jot ma daldi sànni sama kàddu. Duma sànni xeer te duma lakk kër jàmbur, damay xaar mu jot ma daldi sànni sama kàddu. Benn mandarga rek ngay gis ci sama yaram,